Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw ngëp teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa, di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa, di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil, alfurqaan.
Feeg yéen a ngi teg seen tànk fa ko borom ba gërëmee, lu mbooloo mi tuuti tuuti, mbooloo moomu la Yàlla fat. Kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kathiratan bi idnillah, wallahu maa sabirin.
Kon loolu moo tax al imam Muslim tudde wala al imam Nawawi tudde bunt bi baabu sidqil iman wa ixlaasihi. Ñu mën cee jëriñoo anna al maasi la takunu kufran illa bi shirk. Mooy Yàlla yi du nekk kéefër li fekk àggul ci bokkaale. Maanaam bakkaar yu mag yi ak lu muy rëy rëy, lu muy bon bon, jàngoon nañ ci gannaaw ci ay xadis yu bëree bëri ne loolu du tax mu nekk kéefër, waaye nag dana wàññi imaan, te loo xam ne day wàññi imaan kon sax ca lu yàgg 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 baaxut. Loolu moo tax nit ki war a gaaw tuub, parce que ni ñu ko doon waxee, luy wàññi ko te koo dëkk di wàññi ko rek di wàññi ko, bu yàggee su fa tuuba defee it daanaka dara du fa def. Moo tax bàkkaar yu mag yi ma ko wattandiku. Waaye nag boo gis nit ku nekk ci bàkkaar bu mag kese kese boo xam ne àndut ak bokkaale, nga daal di koy àtte ci kéefar, loolu sañeesu ko. Ñaareel bi, ahamiyatu alxuluusi min ashirki wa anna al imaana la yasixu illa bi dalik. Moo di fexe ba set wecc ci kéefar ak bokkaale lu mënta ñàkk la ngir ngëm Yàlla gi mën a wér, waaye ngëm Yàlla gi du wér ànd ak bokkaale. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne danaa la kii mi ngi wax laa ilaha illallah, mi ngi julli, mi ngi def nangam, kon nag léegi yeneen yi muy def ci boppam yooyu garaawul, ginnaaw gëm na Yàlla, mi ngi wax laa ilaha illallah, te war nañu mën a benn moom, war nañu mën a nekk, ndax ñun ñëpp laa ilaha illallah la ñuy wax, moo ñu bokk julli jëm ci benn xibla, benn yonent lañ gëm, téere bi benn bee, kon ñëpp war nañu mën a nekk benn. Ba tax kuy bokkaaleeg yu mel noonu yëpp ñu ne ci mbokk yi la bokk, benn la, loolu njuumte la. Ndax laa ilaha illallah mën na fee nekk ba noppi toj, ndax laa ilaha illallah dafa am lu koy toj, nawaaqidu laa ilaha illallah dafa am, comme ni nga xam ne ni jàpp dafa am lu koy toj. Nit ki mën naa jàpp am jàppam léegi bala ñoo taxawal julli jàpp yi toj. Jëmmi laa ilaha illallah dafa am lu koy toj, ku bokkaale ci boppam loolu sam jàpp day te laa ilaha illallah day toj comme ni sam jàpp di toje. Laa ilaha illallah di toj nag del siwaat ci lislaam te bàyyi bokkaale rek moo koy delloo siwaat. Kon fexe ba set wecc ci lépp loo xam ne lu jege bokkaale wala lu koy niru, moo xam bokkaale ci xërëm lay doon, moo xam bokkaale ci doomu aadama lay doon, moo xam bokkaale ci jinne lay doon, ak xeetu bokkaale bu mën a doon. Faw nit ki set wecc ci bokkaale, ngëm yàllaam door a wér. Faman yakfur bittaaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati alwusqa la nfisaama laha. Ku weddi lépp loo xam ne xeetu taaxuut la, gëm Yàlla, nee na kooku moo jàpp ci buum gu dëgër, buum gu dëgër bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la dénkaane ñu jàpp ko, wa'tasimu bi hablillahi jamian, ñu ne buum googu mooy tawxiid wala mooy alquran ak sunna, loo ko ci firee rek baax na. Ñetteel bi moo di ne sixatul imaani yatarattabu alayha amraan: al amru al awwal al amnu min al xawfi fi dunya wal axira, al amru thani al hidayatu wassalaamatu min ad dalal. Ngëm Yàlla ji fa xasee wér, borom bi tabaraka wa taala dana la fayee ñaari mbir yoo xam ne fii ci àdduna lay tàmbalee balaa àllaaxira. Bi ci jiitu mooy kóolute, xel mu dal mi nga xam ne mucc nga saw askan mucc, ñoom ñi dund li ngay dund muy ngëm gu wér ci lépp loo xam ne luy jéewoo ak kóolute googu nga xam ne kóolute xel la, kóolute biir la ak kóolute bit. Loolu ci àdduna la ak ci àllaaxira. Ba àllaaxira itam am nga kóolute ci mucc ci sawara ak lépp lu ko jege ak mbugalum bàmmeel, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñaareel bi, faye nañ la li ñuy tudde hidaaya, muy xas nga gindiku, ku xas gindiku jaar ci siraatul mustaqim, kooku borom bi tabaraka wa taala may na ko lu rëy. Li nga xam ne ku taxawal julli ku nekk Yaa ngi ñaan naan ihdina siraat al mustaqim, yow nga xas am ngëm Yàlla bu mucc ci bokkaale, loolu ngay ñaan borom bi tabaraka wa taala may na la ko, muy am nga hidaaya, mucc nga ci ak réer, mucc nga ci toskare àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal. Loolu mooy lu aju ci xadis boobu nga xam ne mooy xadis Abdullah ibn Mas'ud bi aaya bi wàccee, saxaaba yi tiit ci tiitaange jooju nga xam ne moom ngeen gis. Kon liñ jublu ci zulm foofu moo di ak shirk, waaye bokkul ak bépp tooñaange boo xam ne bu am la. Lu aju ci dars bi nag, xam naa ñu ngi jégalu mbokk yi ci géej teew. Li ko bari waral mooy itte yu bari yi, comme ni ngeen ko gisee, yëf yi jamono yi nekk day mel ne day gën a xat rek, ba tax na liy jàpp ne ngir lu mën koo matale bu wér a wér mooy ñaari talaata yi moom xaw ma luy xalaatu imaam ak ñu demee ne moom, waaye ragal naa ne dootu mën a sax. Ba tax na jël ci benn fexe ba jéem koo saxal, defe naa ne loolu mooy doon li gën, moo xam boobu ñaareel lay doon, moo xam boobu ñetteel bi, waaye saxal ñaar yëpp moom dana jafe, ndax itam daf loo xam ne mënoo koo continuer ba mu far di faagaagal lépp, jéem a seet loo xam ne looy mën la tam mën a sax, loolu moom mooy li ëpp solo. Ndax gis nañ ne jamono yi ñu koy door a tàmbali boobu wax dëgg Yàlla jàppandi woon na lool lool, waaye itam ak yëf yi di demee fi mu toll nii, li ñu gis mooy day gën naa bari jafe-jafe lool ci wàllu waxtu. Tax na am na yeneen yu bari yu demee nii yoo xam ne wàññi nañ yenn yi, yeneen yi ci def toxal nañ ko, dugal nañ ci ay yëf yëfaan ba tax lépp mën a sax ci anam goo xam ne du doon boo xam ne du diis yoon diisaay yu ëpp yuy taxawal lépp lay doon, te itam du doon loo xam ne dañ ko ñaanal bàyyi ko. Kon ñu jéem koo jàppe talaata yi insha allah ci weer wu nekk jóg ñaareel bi insha allah ñu jéem koo teewe. Ànd ak ne weer yi moom dañ fi arrêté woon sax suñu njàngale lépp, waaye géej gi géej fii ak itam bëgg a joxaale waale programme bu bees boobu ci yi mu soññ ngir mu ñëw fii la, ndax weer yi weer wuñ baaxoo woon di ko di yëgle ne arrêté nañ liggéey bi, doon di arrêté gi jafe na it, waaye moom lañ daan faral di def. Waaye bi ñu gisee ne weer yi maanaam liggéey yi xat na ci xataay yoo xam ne mënuñu ko cee arrêté, dana mujj far continuer yi ci bëree bëri, ba tax na weer yi di ñëw lañ yaakaar ne du ñàkk ay semaines yoo xam ne danañ ko ci jéem a arrêté, surtout bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Kon defe naa ne suñu dajawaat fii bu ko Yàlla dogalee insha allah ci octobre lay doon insha allah, talaata ñaareel ba bi ismillah insha allah. Bismillah. Wala ay waa këram bu fekkee ne dañuy def loo xam ne ay caaxaan lu dul noonu la, ba noppi nga ragal leen a laawa biir, loolu nooy def? Maanaam joxe na misaal ci ñu ñàkk solo yooyu mooy fanaan ci mbedd yi di attaaya wala nekk ci ay caaxaan sànq seen waxtu ba asamaan set, te nga ragal leen a laawa biir. Ragal bi léeg-léeg ragalu xel lay doon, li naan diw da koo ragale xel. Loolu seytaane moo koy def ci nit ki léeg-léeg. Fa nga toog mu fekk la fu ne ah diw ak mun mel ak mun tolloo lu mel noonu, soo ko waxoon nangam loolu la muy jur musiba mu rëy rëy lay doon. Su ko defee nga ne ah kon kooku duma ko mën a wax dara, naa ko bàyyi noonu, kooku pexe seytaane la. Ak nit maqaama bu mu mën a toll kuñ mën a laabiire la, te laabiire buñ fàtte ne dafay lu am solo ci lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ad-diinu nasiha, diine ji ci boppam mooy laayante biir. Buñ ko laajee laabiire kan, alquran, laabiire ngir Yàlla, laabiire ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laabiire ngir alquran, laabiire njiiti jullit yi, laabiire mboolem xeet yi. Kon bàyyiwul kenn, amul kenn kuñ ci settee, ba ci nit yi sax dees leen di laabiire, waaye kenn ku nekk nag dafa am nuñ ko laaye biir. Bu fekkee ne lu nekk ci sa xel rek la, da ngaa yaakaar ne kii ku ko laabiire mën naa jur nangam, waaye mosoo koo essayé, na am bis nga jéem koo essayé ci yoon wa mu jaadoo, gis nga ci moom loo xam ne du noonu, mag la ngay ndaw, ñëwal ci Yàlla ko ndànk ci këram foo xam ne yéen doo nga fa nekk, ah yow day papa diw man dama laa soxla woon, luy mel noonu. Wéeteeg yow dafa ne da ngay sàkku ci moom ndimbal wala da ngay wut ci moom mu jox la dara, nga ne ko dafa am bis wax dëgg Yàlla seetlu naa ci yow ak place bi nga toog ak sa daraja ak sa maqaama ci fi nga toll, loo xam ne xamu ngeen ko la wala da nga koo yëgut, ma ne woon danaa la ko jot li ba nga yëg ko, muy nangam ak nangam ak nangam bi nga xam ne gis naa nga di ko def, loolu xanaa xalaatoo ci bàyyi ko wala jéem koo soppi, maanaam wax yi ni mel noonu. Su fekkee lott nga ci woowu wax yi, Nga gis keneen koo xam ne moom man yi ñoo tolloo at, te it seenu jafe mate na ko, nga dem ci diw ne ko yow day war ngaa laabiire diw, ginnaaw sa xarit la, ginnaaw koy dem ci moom la mu ñëw ci yow, te yéen a tollooy at, ndax gis naa ko ñu def nangam ak nangam ak nangam, te kooku jékkul ci ku toll ne moom. Su ko defee yow sa jaan daal day wàcc yow. Kële moo xam dem jot dem jot li ko wala jot liwu ko, waaye yow sa jaan wàcc na. Loolu ci yoon wi la. Beneen méthode mooy bind leetar, leetar boo xam ne wax ju baax a fi nekk, digle lu baax, tere lu bon, yónnee ko nit ko te xamul kii koy bind ku mu doon. Su ko jàngee dana yëg ne moom nit ñi ñu ngi koy xoolee nangam ak nangam nangam, te xamul kii ko koy xoole ku mu doon. Suñ fi yónnee di ko ne dana jàpp ne leetar bi ca diw la la jóge. Su ko defee yooyu ci ñuy jàjje la bokk. Maanaam méthode yi nga xam ne mënees na ko jëfandikoo pour daawa nit ki ak laabiire ko yu bare bare bari la yoo xam ne daa di ñu koy jëfandikoo te ñu ngi gis itam nag njëriñ lu ma ta bàyyi xel la. Su fekkee ne ki ngay bind nag ko xam sa mbind la te bëggoo mu xam ne yow yaa ko bind, seetal keneen mu bind ko, koo xam ne moom xamul mbindam. Wallahu a'lam. Li nga xam ne yéefar yi ñu ngi koy jëf te ñu wax ne yooyu du neen, ndax jëf yooyu faw dafa war a dëppoo ak lislaam wala déet? Noonu la. Jëf ji duñ ko tudde jëf ju baax lu dul su fekkee ne dafa doon loo xam ne lu lislaam rafetlu la, waaye yëmut rek ci xeli kese rafetlu ko, déedéet. Yëmut ci xel yi rafetlu ko rek nga daal dina kon loolu lu mën a doon dana baax. Ñu nekk li benn borom xam-xam ci du borom xam-xam sax, maanaam adib la, ñi nga xam ne borom xam-xam yi luxa lañ, ci langue arabe lañ foor ca ñu yàgg ña, tur ngi fi waaye jërul tudd. Wax ne dafa daan def bu amee gan ak ku mu mën a doon faaw mu indi sàngara, wala iyaasu billah. Dañ ko laajee loolu lu mu ci jublu, mu ne ndax aaya bi lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, du ngeen mën a baax li feeg li ngeen bëgg du ngeen ci dépensé. Mu ne te moom dafa bëgg, wala iyaasu billah, dafa bëgg sàngara. Mu ne kon ginnaaw lu mu bëgg la faaw mu dimbali ci. Maanaam mbir mi demewul noonu, du caagi ni lu sa xel étudier ba nga génne ko rek ne lii nii la war a mel, sañ nga caa dundale wala sañ nga caa def lu baax, waaye li sharia ne lii moo baax loolu nga sañ jëfandikoo. Moo tax xadis bi riwaayaatam yi am na solo, ndax leeralal na nu Hakim Ibnu Xizaam yu baax yi mu doon def yan la. Riwaaya beneen bi firil na lu ne da doon sarxe, sarxe xam nga lislaam soññee na ci, da doon goreel jaam, kooku lislaam soññee na ci lool, da doon jokk ak bokk, kooku lislaam soññee na ci lool. Kon su doonee jëf joo xam ne jëf ju lislaam nangu la, jooju la ñu tudde jëf ju baax. Su ko defee jëf jooju bu tuubee du neen, borom bi tabaraka wa taala benn ci jëf jooju la koy baaxee sax ngir mu tuub dugg ci lislaam, wala bi mu duggee ci lislaam ba àggal mu sukkandiku ci fulal ko jëf yu baax yi muy liggéey ci biir lislaam. Lu mel noonu moo tax ñuy wax baamtu fatiha ci biir julli, kooku la jëkk laaj, wala baamtu lenn ay aay ci fatiha. Borom xam-xam yi juróowuñ ci li ma jot a gis ci ne fatiha ku ko jàng ñaari yoon ci ak julli ci benn rakka te tey ko, boobu rakka yàqu na. Loolu moom borom xam-xam fiq yi dëppoo nañ. Mu def nag baamtu ay aay ci fatiha, kooku moom su fekkee ne baamtu xëy na ni mu jàngee aay bu jëkk bi defe naa leer, mu jàngaat ko bëgg mu gën a leer, kooku doonul loo xam ne lu wàññi dara la ci biir julli. Beneen bi ci des muy ndax su imaam sëlmalee ba àggal, maa moom mën na faa toog continuer ay ñaanam, ay askar sax la mbokk mi wax, waaye foofu amu fi askar, foofu duwaa moo fi am, waaye zikr nekku fi. Su taayaa ba sëlmal, li jaadu moom mooy mu sëlmal, maanaam digganteem ak imaam bu mu soree. Bu doon diggante su gàtt nag nga xam ne tàmbali dina am na lenn lu mu tàmbali comme rabbana atina fi dunya xasanatan daje muy sëlmal, na àggale fil axirati xasanatan wa qina azaban naar, dal di sëlmal. Su fekkee ñaan na ñaan goo xam ne da koo tàmbali te li ci des bareetut, imaam sëlmal na, na àggale ñaanam daal di sëlmal. Waaye li ñu bañ mooy imaam sëlmal lu yàgg ba wëlbati ko ba jàkkaarloo nit ñi nga continuer toog yow di taaya, loolu lañ bañ, ndax loolu day mel ne ànd toog imaam, te innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bihi, imaam dañ koo amal ngir nit ñi roy ko. Su fekkee ne def na, na nga daal di def. Wallahu a'lam.
Ci waa jàkka ji lay dellu. Su ngeen ko waxtaanee ñoom xam diggante timis ak gee lan lañ fiy def, ndax loolu seen programme la ñuy jàng diggante timis ak gee ak lan moo fay nekk bu boobaa. Loolu meneen mbir la moo xam ne feneen lañ koy seet. Day wax ne léegi wala leneen lu dutum xar indi ko ne lii sarax la, kooku moom dagan na nga lekk. Su fekkee ne gisoo yow li ñu tudde ay qaraa'in, maanaam ay firnde yuy wane ne lii ak njabar la ci jub, maanaam su fekkee ne yëg nga ne moom ba muy wër ganaar ga da doon wër ak séq gu weex wala séq bu xonq, nga xam ne beneen bu mën a gisit googu rek la doon seet, wala xar mi xar moo xam ne dafa weex la wër bët yi ñuul, mu mel noonu la doon seet, wala xar moo xam ne ay njëkk la amuti béjjën, lu mel noonu rek la doon wër ba gis ko xëy rey ko di ko sarxe, kooku xarina la buy wane ne sàkku sarax kese kese ngir Yàlla, waaye am na leneen lu mu ci laxas. Lu mel noonu lu gën a dal xel mooy bañ koo lekk, ndax ragal ne ab rawaan la koy reyal wala jinne wala yu mel noonu, te su boobaa loolu bokkaale lay doon. Wa maa uhilla bihi li gayrillahi ci lay bokk, li nga xam ne dañ ko rendil ku dul Yàlla. Waaye nag bu dee ku xëy rek dem ci marché ba ne mu ngi seetam xar moom jënd pour sarxe ko, dem jëndum xaram dikk rey daal di sarxe, kooku moom comme neex nga lekk, wàññiwul dara. Su ko reyee woon neneen it nag yéene ca leneen te yow yëgoo ci loolu, amoo ci benn xarina, xamoo lu xew, dañ laa indil yàpp bi dañ la sarax la, kooku dagan na nga lekk. Léegi ki ñëw fekk ku wékk gàllaajam ci béréb wala mu takk ko nga ñëw sànni ko, bu laajtee nga ne ko gisuma ko, ndax bëgg ko tàggale gàllaaj ngir xam koo xam ne loolu jaaduwut. Loolu aw yoon la ci yoon yi soppi munkar yoo xam ne lenn ci boroom xam-xam yi rafetlu nañ ko, même am na ci saxaaba yi sax ñu dagg ay téere yoo xam ne nit ko takk ci kanamam dagg ko, waaye loolu nag wute naag fab ko sànni te yëgu ko, ndax ku toll ne ab saxaabi yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar, su xoolee dara ci dënnu nit ba dagg ko wacc, kooku am na leneen lu muy jur ci moom lu bokkut ak jaar ca wana wa jël ko sànni ko te xamee su ki ko sànni ku mu doon, mu laaj ko nga ne ko gisuma ko. Lépp li ñu jublu ci loolu tàqale bi li tax bokkul moo di kii ak jàjja ngi fi goo xam ne mën naa tax boo léegi duutu ko wut, ndax faaw mu laaj ko yow yaa saaxiba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax nga dindi lii, yow mi àndoon ak yonent bi, lu tax nga dindee lii sama dënn? Mu ne ko loolu dafa daganut, loolu sirk la, bokkaale la, loolu mën na koo jàjj boo léegi du ko def. Waaye am naa ne yow sa maqaama ci nit ñi àggut foofu, boo daggoon gàllaaju nit mën na laa dóor, fitna mën na caa juddoo. Boo di kon fab ko yóbbu dem wacci suñ nga ko bindoon a ngi fi, boo dikkee mu defalaat ko beneen mu takkaat, kon solution amagul, dara sotteegul. Kon fexeel ba jottali ci sa jàngale ak ci sa yar, fexeel bañ xam ne lii daganul, fexe ba nit ñi bàyyil ko seen bopp, na jóge ci xol yi avant ñu jóge ci yaram yi, na jóge ci xol yi avant ñu jóge ci yaram yi. Su fekkee xol bi lépp lu ñuy bokkaale aju ci lu dul Yàlla jóge na ci ba set ci wecc, la ca def day daal di yomb. Waaye nag boo ko dindee woon ci yaram yi te fekk mu nga ci xol ba it, jant du fa mukk su amaatu beneen galaaj bu mel ne ba mu amoon, daal di koy fanaanoo waat comme la mu ko daan fanaanoo. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekkee Makka, xëram yi nekk ci kaaba bi ñu di ko jaamu, Omar ibn Xattaab bi duggee ci lislaam ak tàngooram, li mu ko jëkk wax ne ko ba kañ, ba kañ ñu di leen bàyyi ñu bàyyi seen xërëm yi ci kaaba bi, lu tax mu ne noo koy toj ko? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, du léegi, du léegi. Dañ daan ñëw ci kaaba ba dafa def seeni jaamu Yàlla, xërëm ya nekk, ñoo di jaamu xërëm yi, ñii di jaamu Yàlla. Waaye bis bañ demee ba fatxu Makka jot, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk, ba waa Makka dugg ci lislaam, kum neex ak kum neexul, ba mu agsee ak jàkkam wa di fël xërëm ya di toj di jàng laaya ba wa jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa, keroog kenn taxawul ci kanamam, xam na ne booba jot na. Kon fekk na imaan jiitu si na ba du gisati kuy taxaw ci kanamam di ko xeex ngir toju xërëm yi. Waaye suñ jógoon booba jekki ba guddi, comme ni Omar ibn Xattaab radiallahu taala anhu doon wax, ñu jóg toj xërëm yi ba mu set, bu subaa bu ñu xëyee seenub liggéey ñoom waa Quraysh mooy wutiwaati xërëm yi ñu tegaat ci kaaba bi, boole ko yor seeni jaasi di garder seen bopp, di sampaat seeni xërëm te kenn du ci mën dara. Waaye ba mu dañee ca xol ya, jóge na fa kaaba ga ba set fa wecc te duutu fa ñëwati ba faaw insha allah.
Kon mbir mi mbirum xol la, mbirum yar ci xol la, mbirum jàngale la, mbirum xamle la. Su demee rek ba lépp leer naa ñu ci xol yi dana fi jóg, waaye dindi ko ci bitti te fekk mu nga ca xol ya, kooku soppiwul dara. Faaw ñu xam ne loolu. Problème mu koo xam ne maanaam lépp mi ngi dellu ci problème mu xëccoo jàkk, ndax nit ñi man xawma luñ gis ci jàkk, waaye am na ci ñoo xam ne léeg-léeg suñu fasee nekk lu nuru imaam fi béréb wala ñu doon fa imaam, ku ñëw ku mën a doon la ñu njëkkee jort mooy jàpp ne da ngaa bëgg a nangu jàkka ji ci ñoom. Ku mel noonu jëflanteeg moom mën naa nekk te su fekkee moom ku mën a julli la, julli gu wér, bàyyi leen ko mu doon imaam. Ginnaaw moo fa nekkoon di ko julli démb ak avant ngeen di ñëw, ngeen di fekk si ko, bàyyi leen ko mu jiit, ngeen nekk ci gannaawam di julli saa bu fa nekkee. Su fa nekkul ni ngeen julli seen julli bopp. Noonu ngeen def. Dafa naa ne loolu ci solution yi la bokk, ndax loolu mooy tax mu bañ a yëg ne da ngeen di xëccoog moom jàkka ji. Su fekkee nangu ngeen ko bàyyi, fuñ taxawal nga ah ana imaam, xool ko, bu ngeen ko seen xëcc ko mu ñëw, ne kaay jiite. Lu mel noonu bu yàggee boobu problème day daal di jeex. Waaye su fekkee fuñ taxaw rek gone daal di ñëw taxaw, su fekk moo fa nekkoon di julli bëkk démb ak démb, day naan ñu dañoo nangu jàkka ji carrément. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Gannaaw bu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, ñu fas yéene dellusiwaat kon ànd ak al imam Muslim ci salaatu bi nga xam ne mooy jóg ñaareel ci weer wi. Tey maa ngi ànd ak baabu bayaani annahu subhanahu wa taala lam yukallif illa ma yutaaq. Baabu bayaani annahu subhanahu wa taala lam yukallif illa ma yutaaq. Kon buntu biral ne sunu borom tabaraka wa taala du teg kenn lu mu mënut. Kon kenn ku nekk lu mu lay sant dafa seet la nga mën rek mu teg la ko. Xadis bi ci ñëw moo di xadisu Abi Hurayra. Al imam Muslim génn ko ci sanadam: xaddasani Muhammad ibn Minhal ad-Darir wa Umayya ibn Bistam al-Ayshi, واللفظ لأمية، قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح وهو روح بن القاسم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. قال: فاشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Xadiisu imaam Muslim boobu daf ci nettali mu ne bi nga xamee ne aaya bi wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di li sunu borom di wax ne lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Li mu tàmbalee aaya bi mooy sunu borom tabaraka wa taala moo moom asamaan ak suuf ak li ci seen biir ak la ci seen diggante. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibukum bihi llah. Li nekk ci seeni xel wala ci seeni bakkan nga xam ne waxagu leen ko, jëfeegu leen ko, nee na loolu su ngeen ko feeñalee ak su ngeen ko nëbbee lépp, Yàlla dana leen ci xisaab, maanaam dana leen ci nattu, rek leen te ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك
في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.